Sëriñ Babacar Sy ñëw na. Ku ci bëgg Sëriñ Babacar Sy defal ni sa loxo may seen. Ku ci bëgg Sëriñ Babacar Sy defal ni loxo may seen. Alaaji Malik jàngam waree na li mu taalif ci téere xajul ci gaal nañ ko seet. Ay sama yaay ñëw na. Ku ci bëgg Sëriñ Babacar Sy defal ni sa loxo may seen. Boo demee Tiwaawan, njool faama bay njool faama a pendana jaxaay tuteejine yow me yaa waral way we ba ma wela yela jaxaay jeene mbay tama njool.
Maaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Ñi ngi am mbégte si yéen ñi nga xam ne macha Allah tubaarfakàlla yéenay bàyyi seen chaîne bu mag bi lee di Diaspora Sénégal TV. Waaye tubaarfakàlla, comme ni ma koy defee saa su ne, seen émission bu mag bi lee di Kaay Wane Ma. Kaay Wane Ma nag, macha Allah tubaarfakàlla, nekkul loo xamante ne bii nii dama leen koy présenté, yéenay dugg, yéen a koy xoolal seen bopp. Yow mi abonné gul, dawal nga daal di abonné tubaarkàlla si Diaspora Sénégal TV, ndax yu neex, yu riche, yu doy waar, yu extraordinaire moo ngi ci biir. Tey Kaay Wane Ma daal di ñëw seet si Al Amine Création, ñu gën koo xam si Balla Diaw Couture, macha Allah, nekk fii si Parcelles Assainies. Tey moom lañ seet si, macha Allah, mu leen di présenté leen li nga xamante ne bii nii si loolu lay yëngu. Donc Balla, dañu lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur Diaspora Sénégal TV yi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu waa Diaspora Sénégal TV, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sama clients yi, di nuyu sama cliente, di leen bëgge bu baax a baax a baax, di xam ni daal dooley jën ndox la. Gis naa ni ngeen ma taxawoo, gis naa ni ngeen ma jàppale, maa ngi leen di encouragé bu baax, di ñaan Yàlla ngeen gën a jàpp rek, incha Allah lépp dina baax.
Ay ci mi ngi noonu, ginnaaw bañ ko nuyoo ba pare, macha Allah, Balla Diaw Al Amine Création fii si Parcelles Assainies. Balla, bala may dugg si débat bi ak yow, donc dama bëgg xam rek tuuti si sa palmarès, kan mooy Balla Diaw Al Amine Création?
Waaw, Balla Diaw Al Amine Création ndaw la rek. Dëgg la, Yàlla dogal na ñu jaar ci école, jóge fa, suñu xel nekk ci, nekkul ci lenn lu dul métier tailleur. Bañ nekkee ndaw ba léegi, yaakaar naa ni moom rek lañ suivre te moom lañ bëgg. Jaar nañ fi tailleur di jaar comme ni ko ñëpp di jàngee rek, nekk apprenti, ànd ak sama patron, di xool li muy def, topp ko, xam li ñu bëgg tamit teg ci. Ndax yaakaar naa ni fenn fi fo boo fa bëggee yegg, faaw nga am foo teg sa bët. Bañ a di dénk sama rakk yi ak sama génération bi, ñu bañ a yaaxamti, ni xam ne lépp loo yaaxamti rek, yaaxamti yaakaar naa ni yàqule moo ciy topp. Ndax métier bi, pour nga avancer ci wala pour nga mun ci dara loo xamante ni nit ñi dinañ ci bëgg, faaw nga tarbiyewu ko. Loo doonul taalibeem rek, mënoo doon sëriñam.
Doo doon sëriñam, dëgg la.
Waaw, suñu patron dañ koo tarbiyewu, ànd ak moom, topp ay ndigalam, di teel a xëy, du guddee wàcc, ba Yàlla dogal ñu am lépp luñ tubb ci xam-xam bi mu yor. Ba tax mu kontaan ber ñu, ñu ubbi fii suñu place. Tuddee ko suñu soppe, suñu xarit, suñu maam, suñu lépp.
Ndeysaan.
Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin.
Al Amin.
Muy suñu référence. Bañ ubbee béréb bi, suñu xel ci moom rek la nekk.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Tuddee ko béréb bi muy Al Amine Couture.
Mu nekk loo xamante ni bii nii, comme ni ñu koy waxee rek, donc yaa ko wax léegi say biiri wax, donc loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Bëri na fi, comme ni nga ko waxee, sa génération ñoo nga xamante ni bii dugg nañ ci métier tailleur, waaye xaaruñu fa li nga fa xaar, muy maanaam jàng ba ki nga xamante ni moom nga nekkal daal di lay ber. Donc nga lancé message bu am solo pour ñi nga xam ni maase nañu ak yow, ñu jéem a jàng li nga xam ne mooy métier bi ba ñu ber leen, Yàlla dogal ñu am li ñu am ni comme ni nga ko defee. Donc macha Allah, loolu rafet na, ñu ngi siy am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Donc.
Donc nga ber sa yoonu bopp, nekk ci entreprise di liggéey, donc maanaam nekk PDG fii, ku ne xam na ni tamit liggéey bi am na fu muy toll fa nga xamante ni bii nii ku amul benn tolérance bi wala ku mënul maîtriser doo ci engagé wu, parce que tailleur ku nekk ngay gis, ku nekk moo lay fekk si, ku nekk ngay fréquenter, ku nekk tamit ngay jëflanteel. Donc sa diggante yow ak client yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw fii par rapport ak ñi nga xamante ni bii nii tamit.
Waaw xuja, loolu yaakaar naa ne maag samay clients yi nekkatul ay ñawalante, ay demalante dikkalante. Yaakaar naa ni maag ñoom léegi famille la. Métier tailleur nag dafa nekk loo xamante ni lu yaatu la. Ndax chaque jour ak ki nga xamante ni moom ngay gis, client bu nekk ak ngay dajeel. Faaw nga yaatu dënn, faaw nga mën a accueillir ñëpp pour mën a def ak ñëpp.
Ndeysaan.
Loolu rek mooy secret bi. Yaatu dënn, mën a accueillir say client, ku ñëw nga dalal ko, waxtaan ak moom, defal ko lu mu bëgg.
Dëgg la.
Mën a ñaw am na de. Mais mën a ñaw tamit na neex boroom.
Dëgg la.
Nit lu mu la wax, soo bëggee mu bëgg, defal ko loolu. Loolu yaakaar naa ne boo koy def yaak say client, réeroo bi du bari.
Dëgg la.
Loolu rek moo am solo.
Ndeysaan. Te mu mel ni loolu yow ak sa client amu leen si ay réero ci client bu ñëw indi tëcheem, nga war koo mën a ñawal, nga ñawal ko loo xamante ni bu ñëwee du ni waxuma la woon lii. Donc loolu noonu dalu la sa diggante yow ak sa ay cliente?
Non, loolu moom yaakaar naa ni ñu ngi ciy wee bu baax, ndax nit moom matut. Des fois nit dina la jox dara, nga bëgg lu gën a rafet, créer ci leneen. Loolu du ñàkk, mais ñu ngi ciy liggéey bu baax, di ci veille bu baax, ba ku fiy génn daal, mbégte nga fiy génnee ak contentement.
Mbégte nga fi.
Doo yam ci génn, mais da ngay génn indaale ñeneen, ñoom ñu ñëwaat indaale ñeneen.
Indaale ñeneen.
Yaakaar naa ni loolu yokkute la. Te li koy maye nag mooy toog say tànk patron, bam xolam sedd ci moom, mu bég ci yow, ñaanal la.
Yokkute la.
Sa patron bu xolam seddee ci moom, désert Mauritanie sax boo fa toogoon ak sa machine day métti rek, mais ñi ne dañ la fay fekk.
Dañ lay fekk si.
Sama moroom yi ak sama jeunes yi, maa ngi leen ñaan ñu gën a concentré wu ci métier bi.
Ñu gën a concentré wu si métier bi. Bari comme ni ko Fadel Mbaye di waxee rek, art bi dafa yaatu, waaye bu yaatoo ñu ko sekk la. Mu am ay kàddu yoo xam ne sax boo xoolee da koy daal di sërëxal ci bu si biir. Ñii dañoo fuuy, ñii dañoo soxor, ñii rëy, daam seen feelu fee daal ne ñii iñaan, ñii bon, ñii iñaan ñetti, ñii soof. Donc nga am ñoo làngal ci ëttu tailleur, sa diggante ak ñi nga xamante ni bii nii ñoom ñooy say xarit, nekk ay tailleur comme yow, donc sa dundin ak ñoom.
Waaw, sama dund ak nag loolu foofu, côté boobu moom Yàlla daf ñu ci baaxel bu baax a baax a baax, ndax man ñi ma nekk ak fii nii secteur bi yëpp, yaakaar naa ne yow umpale woo ci kenn. Ñu lu baax lu rafet rek nañ séq.
Dëgg la.
Ndax loolu boo seetloo bu njëkk amutoon. Bu njëkk tailleur di nga dendeek moom sax sa tànk du dëgg palaasam, wala ñu naan dañuy defante lu ñaaw wala dañuy liggéeyante wala loolu. Ñun Yàlla dafa dogal ñun suñu ànd bii, ñun téer yi nekk fii, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo, lépp ñoo koy defandoo.
Dëgg la.
On est ensemble, ñun ñëpp. Ñoo far dañ dem nañ ba romb cadre liggéey, mais dañoo dem ba booloo nekk association di def au delà loo xamante ni romb na ñaw. Ñun moom wax dëgg Yàlla côté bii moom ñu ngi sant Yàlla ci côté boobu bu baax a baax.
Yéen a ngi sant Yàlla, alhamdulilah, macha Allah, noonu baax na. Balla, ñu gis ni ñëw nañ fekk fii ay modèles yoo xam ne yaa ñu ko présenté, yoo xam ne si wàllu cérémonie la, ki nga xamante ni sax dafa bëgg a tàkkusaanu dem promenade ànd ak borom kër, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal présenté nañ ko si ay modèles yoo xam ne tarkalla, macha Allah. Donc Balla, da ngay ñëw mariage, da ngay ñëw ngénte, da ngay ñëw loo xamante ne bii itam mooy ku aye tuur sax bu ñëwee seet si Alamine Création sax am na loo xam ne yaa ngi ko ko dencal, te boo ko joxee incha Allahu rabbi xolam dina sedd.
Dëgg la, aar bi moom xam nga dafa yaatu. Te dara bu Baay Faal la rek. Ku nekk, waaw, ku nekk sa morson ci biir.
Morso ku nekk ngi ci. Waaw waaw.
Ñun xeebuñu kenn. Ñun ki yor 1 million ak ki yore 1000 francs lañ yamale.
Ndeysaan.
Képp ki nga prix yëpp abordable na, am na fi. Ñun xeebuñu mbindeef, ndax nit ki ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla, ci nga mën a teral doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Moo tax xeebuñu benn mbindeef. Lépp la ñuy liggéey. Tenue traditionnelle yi lépp la ñuy liggéey. Ñëw xew, ñëw mariage, costume africain, Grand boubou góor.
Traditionnel. Waaw.
Bàyyiwuñu dara.
Dégg nga lii.
Ndax dañ koo jàng ba mokkal ko.
Maa la ko wax.
Lépp luñ ci waay jox rek, incha Allah, boo ñëwee sa xol dina sedd.
Incha Allahu rabbi. Mu mel ni sànq maa ngi for si wéyu béy, maa ngi koy nuyu de passage, sa rakk ji, sa secrétaire bi nga xam ne macha Allah ku ñëw si barab bi dalay daal di dalal. Donc mu ni Al Amine Création dalay jaay tissu ba pare daal di lay ñawal ak foo mënti nekk nag. Yaa xam sénégalais de la diaspora nga, yaa xam fii si Ndakaaru Jal Jóob nga nekk, waaye foo mënti nekk rek gis seeni mbir, pare nga pour ñawal ko. Yaa xam tissu nga bëgg, yow pare nga pour jaay ko tissu. Yaa xam tamit ku la ñawal uniquement, yow tamit pare nga pour ñawal ko.
Waaw, xam nga butéel moom lu mu def rek la saañ ba di
La kubéer gi di xeeñ, waxoo waxi xale.
Waaw, assistante bi moom suñu rakk la. Muy Fatou Diaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Yaakaar naa su ma ko fi bàyyee rek sama xel dina dal.
Wallaay.
Ndax liggéey bi ci suuf yëpp moom moo koy gérer.
Dëgg la.
Al Amine Couture nag dañoo dépassé ay sama ñaw bi tardé na ak yooyu. Parce que dañoo pare tout. Xam nga jamono buy dox da ngay ànd ak moom.
Da ngay dox ànd ak moom.
Loolu la jamono ji laaj.
Ndeysaan.
Moo tax ñun dañuy def ay prêt à porter. Dañuy jaay tissu. Lépp la ñuy jaay, lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci loo xamante ni lu nit war a sol la rek, soo ñëwee Al Amine Couture doo fi génne te amoo ko, incha Allah.
Te amoo ko. Naka noonu da ngaa far ak xale jigéen, waaye gentleman yi lay seetaan ak kilifa yi nga xamante ne bii macha Allah léeg-léeg ñuy bëgg di laal ay grand boobu di as di dox di fëlaale, ñii di bëgg di def ay près du corps tamit, ñooñu tamit je pense que seen wàll ngi fi.
Ñoom ñëpp ku nekk sa wàll mu ci nar bi. Ndax ñun lépp nee naa la sànq, lépp la ñuy def. Dañuy ñawal góor, dañuy ñawal jigéen, dañuy magal ñawal ndaw, dañuy ñawal mag.
Ba si xale yi doog a juddu sax.
Xale yi dóor a juddu ñëpp la ñuy ñawal, ñun bàyyiwuñu kenn. Nee naa la xeebuñu kenn.
Waaw waaw.
Góor yi tamit, lu baax mu ngi fi ñu jencal leen.
Waaw.
Rawatina tabaski bii di waaj a ñëw.
Waaw waaw.
Ay deux pièces, ay grand boubou, jamput, double baat, demi saison, lépp.
Ay turki njaareem.
Turki njaareem yu baax.
Waaw waaw.
Yaa ma gën a xam.
Lépp a ngi ci biir.
Waaw, lépp.
Kon daa ñu xam ne dox dajale lépp a ngi ci biir Al Amine Création.
Jeex na tàkk.
Ay ca jeex na tàkk, mi ngi noonu. Balla, ñi lay seetaan, jox leen adresse bi, jox leen numéro de téléphone bi.
Waaw, fii Balla Diaw Al Amine Couture mu ngi nekk Parcelles Assainies unité 3. Boo ñëwee ba ci cinéma bi rek, foo ko laajte rek yaakaar naa ni doo réer. Suñu numéro téléphone mu ngi ci 77 795 10 19. Numéro assistante bi mu ngi ci 77 174 96 95.
95.
Yooyu yëpp boo ci wootee incha Allah di ñu jot.
Di nga leen jot incha Allah. Balla, ñu du ñàkk parce que jamono ak fi mu toll, te boo bëggee dox da ngay xool la nga xamante ni moom mooy tax nga ànd ak moom. Ñu indi rek loo xamante ni lu ndaw la rek, comme sànq yaa ngi dugg ci débat bu mel noonu, di ñaax ak di encourager sa moroom yi nga xamante ni bii ñoo nekk fii. Ñenn ñi bëgg nañ jàng métier mais dañoo bëgg a teel a beru. Donc tamit gis nga réew mi ak ni mu demee jamono yi, violence yi bëri na, yeneen ak yeneen mi ngi fi xew. Saa yoo xëyee dégg kaa bu bees, saa yoo xëyee gis lu la yéem. Ñii ñi ngi naan ndaw ñi ñoo amul liggéey, man nee naa liggéey am na, dañoo xeeb liggéey. Ñii nee nañ nit ñi dañ leen xabtal genre, mais ñàkkul message boo xam ne war nga koo mën a lancer pour que ni réew mi ak ni muy doxee ni xëy na peut-être bu ñu waxee war naa mën a changer, mais du ñàkk tamit benn thème boo xamante ni buñ ko waxtaanee rek xëy na nit ñi bu ñuy dégg am na ñoo xamante ni bii ni ay nit lañ te yeewu nañu. Je pense que war nañu fee mën a jëlee ay leçons pour xam ni carrément ëllëg ndaw la. Yow bi nga xam ne yaa nekk ndaw war ngaa mën a comporter woo wala mën a dunde loo xamante ni tey bu ëllëgee foo taxaw tàllal sa loxo war nañ laa mën a wuyu. Lu tax ñu war laa wuyu? Donc ba ngay nekk ndaw liggéey nga empreinte bi nga xamante ni bii ni rafet na. Donc message boo xamante war nga ko mën a lancer rek si ndaw ñi en tant que jeune, waaye tamit réew mi ak ni muy doxee jamono yi toll ne.
Waaw, réew mi li ma ci mën a wax lu tuuti lu bari. Yaakaar na état am na ci part de responsabilité. Population bi tamit am na ci part de responsabilité. Ndax yaakaar naa ne balaa ngay kaas say devoir, say droit, faaw ngay matal say
Say droit.
Ndax am na benn côté boo xamante ni man mi am naa fi benn élève boo xamante ni def na première année université. Mais ay parents ñàkk moyen moo waral mu bàyyi. Ñëw commencé ci métier tailleur. Yooyu noonu yëpp ay conséquences lay jur. Agression bi bari na, ndaw yi ñii dañoo frustré wu, ñii bëgg nañ am kut koo kut, te àdduna demeewul noonu. Dara xëyul sotti. Nit judduwul sax dox. Juddu dox moom dee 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 ba ciy topp. Lépp loo gis étape la, nànk-nànk di Di góorgóorlu, di liggéey, bañ a xeeb dara, ndax fii Sénégal kii yaakaar naa ni gisoo fi Pël Fuuta buy some.
Déedéet.
Amul. Mais ndaw ñi nañ bañ a xeeb liggéey te góorgóorlu bu baax. Yaakaar naa buñ ko defee rek mën nañ am liñ bëgg, te état bi tamit na leen gëstu bu baax a baax a baax. Yenn marché yi nga xamante ni ñu ngi koy jox étranger yi, ñun ñi nga xamante ni ñooy déwmu réew mi, nañ ñu ko proposé, jox ñu ko, ñu liggéey ci, am ci as tuut. Loolu buñ koy def, yaakaar naa ni réew mi ñu bëri dinañ gis seen bopp. Dina wàññi tamit agression bi bu baax a baax. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax.
Ayca, mi ngi noonu, mu mel ni comme ni ma koy waxee rek, neex na, bari na. Fii la ñëwoon tey Parcelles Assainies unité 3, seet si fi ki nga xamante ni moom mooy Al Amine Création, ñu gën koo xam si Balla Diaw Fara Diaw ma Diaw xool sama waaj gi, taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick bi Seydi Fagé mi si jawaar, mbokkum ndayum Fatou Diaw, tubaar fakàlla macha Allah. Nee naa la naa gaaroo gaar géeroo géer dag ragal du dem géer Diaw, tubaarkàlla ku bëgg a bëri te mënoo demal nga toog. Sama waajaa ngi nii, kenn du moom ci mim réew. Yàlla na sa jaamu yàgg. Tey moom laa seet si woon seen émission Kaay Wane Ma. Mi ngi noonu, nee naa leen tasaaru guy matal gamba yee toj sa waay di jooy gas yi. Lu xumb lu nekk day daal di dagan, waaye bu neexee day des ci xel yi. Tubaarkàlla, kenn ki la mel mi la sesiste babel ko weddi Yàlla dalay daal di désactivé. Ayca, mi ngi noonu, seen beneen numéro incha Allah. Di jaajëfal bu baax a baax Samba, sama caméraman bu ñaawal bi nga xam ne tubaarkàlla lu mu cadré wul baaxul ak a meilleur.